Jaa ngeen jëf sama gars yi. Vidéo bii may def nag, yenn soi-disant politiciens naxaatekat yi moo tax ma di ko def. Ànd ak nguur 12 at, bilan bu bon bi lépp nga bokk ci, desul lu dul élection yi des ay weer, nga ne dangay génn di ko ŋàññ. Yéen kan ngeen yàpp? Wala yéen da ngeen ñu jàppee ay ignorant, wala nit ñu tekkiwul dara, wala ku bëggul seen avenir? Yàgg naa leen ko wax nag, Ousmane Sonko moo yor seen politique bi. Ñu ngi ci période campagne, kenn mënul xam lii campagne la wala lan la, kenn mënatul comprendre. Moo tax ñu baree bari ñu ngi leen di naxee ay affaire làmb ak yooyu yëpp. D'accord, divertissement la, sport la, mais sunu yoon nekku ci. Réew mi ñu ñor, kenn mënuñu divertir, kenn dootuñu divertir. Gis nga yéen politiciens yi, ngeen defee ni mën ngeen nax askan wi, mën ngeen nax jeunesse bi, yéen a ngi nax seen bopp. Lii rek wan na leen ko woon. Tey bu ngeen sañoon fu ngeen génn nit ñi topp leen, mais Yàlla moo def ci xolu Ousmane Sonko nit ñi bëgg ko, mënu leen ci tous, parce que dafa honnête, dafa dëggu, te taxaw na fii ne musuma lekk dërëmu askan wi 15 ans mu nekk impôt et domaine. Gis nañ nag ñi fiy jooy ay parrainage, ñooñu nag ñoo war a xoolaat seen bopp, parce que dañoo yàgg di fen di sos. Sénégalais yi si yii rek lañ leen di xaaree. Gis nga fii yi daan am bu njëkk ba dootul amati, di jaar ci suuf di gis ak ay président di dem palais wala nekk ci benn nguur, nguur gi échec nga bàyyi ba nga xamante ne élection léegi mu jot ngeen génn. Yooyu jeex na de. Ñun jeunesse bi kenn mënatu ñoo nax. Ousmane Sonko nag dafa taal xel yi, taal xol yi, Yàlla def nag ñu bëgg ko, dara ngeen ci mënul. Bu soobee sunu borom 2024 dina dugg palais. Kon sama gars yi, bu leen fàtte aussi abonné ci sama chaîne bi di Mouslay Immo Sénégal, di chaîne YouTube bi di wax ci lépp loo xamante ni ci foncier rek lay waxtaane, mbirum immobilier, jaay ak jënd ak terrassement, lépp loo xamante ni daal ci suuf la. Jaa ngeen jëf.